Xam nga ci daje bële ca Misra, pape bi dafa wax ni yañ fa wax am na lu mu ci d'accord, surtout li ñu wax ni góor mën na takk góor. Mu ni moom d'accord ci. Muy ilimaan bi, muy labbe bi, nga xëy indi góor ni yow ni ko may ma ko, te ñu ni mën na nekk. Pape bi ni d'accordu ci. Fekk alquran couple la wax, te couple góor ak jigéen lay doon, waaye du nekk góor ak góor. Alquran nag daf ko aborder ci façon bu yaru, waaw, ndax ormal doomu aadama rek, façon bu yaru. Ataatuuna rijala shahwatan min duni nisa, bu yaru. Wallaay Yàlla bu ko neexee dafa yaru, dafa yiw, wallaay bu merul. Waaw. Mais itam coow laa nga fa ba tey, jigéen ñaa ngi cee bind ay téere di wax ni dagan na, mais yàqu yàqoo ngi ci, wax dëgg yàqu yàqoo ngi ci. Ataatuuna rijala shahwatan min duni nisa. Yàlla ne sa mbokk mi ma la bindal nga sol mbaxana mu takk musóor, danga ko fi bàyyi dem jëli borom mbaxana. Ah, moom daf la laaj léegi nag na ko nit ñi tontu ni ko jaadu na walla jaaduwul. Moom dafa laajte, xam nga dafa laajte. Xam naa moom la ñuy tontu nag, kuy tontu rek yónnee ko. Waaw. Directement. Waaw. Moo tax logique gu alxuraan lu am solo la ci jullit, pour nga jàpp ko, nga capté ko. Lu ko mooy doo ko dégg, te boo ko déggul doo ko mën appliquer, te boo ko appliqué wul doo nekkati njabootu yonent bi.